Lii de moom mbégte mënu ko weesu, ndax boo gisoon ma tënk sànq sax, dama gis programme bi xaw a xat rek, waaye waroon naa guddal commentaire ci photo bi. Photo bi dañ ko war a commentaire, ndax yaayam bég na ci moom, loolu lay firndeel. Te it ku yaayam bég ci moom, sa yoonu àjjana leer na, ndax ku Yàlla yaayam bég ci moom, Yàlla bég na ci yow, ndax yaa yonent bi moo ko wax. Di recevoir lettre yi ngeen ma jox nag, di ci ànd ak mbégte, di ñaan fa nga xam ne fa la jógee, Yàlla bu mu fa mos a ñàkk, Yàlla borom yokk ba mu yëg ko, waaye njaboot tamit, waaye ay gorom, waaye ñi ànd ak moom, di la ñaanal yokkute bu mag a mag a mag, ndax sama xol sedd na ci Thierno, ndax doomam, doom ji nga xam ne moom lañ ko jox, vraiment sagal nañu, moom suñu sag la. Moo tax tey ma jagleel ko bés bi ba ñëpp xam ne, ba àdduna yëpp xam ne Thierno Moule suñu goro la. Te waaye Thierno Moule am na fu mu ñu féete, ndax mënoon na nekk suñu goro ñu di ko nëbb, di ko làq, waaye daf ñoo sagal, moo tax it ñu feeñal ko. Ko defee loolu mënuma koo ñàkk wax ci bés bi tey.
Macha Allah, ñoo leen waxoon ngeen teg seen loxo foofu sur la TMS TV. Ñëwaat nañ ginnaaw bi ngeen déggee kàddu yi am solo yi nga xam ni le khalife général jubal na ko léegi. Dañu ñëw nag pour delloowaat njukkal, ziyaarewaat sëriñ bi ci yebal bi mu ñu yebal bërki démb fële ca Sébikotane, ci conférence bu mag bi nga xam ni Pape Sy moo ko fa organisé. Macha Allah, dëkk bi yëpp teew, notable yëpp teew, kër yëpp teew, mu nekk conférence bu mag mag bu mag a mag boo xam ni sëriñ bi lañ ko tuddee. Mu yebal fa délégation bu mag bi nga xam ni Alseyni moo ko jiite. TMS TV également dem fa, ñu jëlal leen image yëpp. Macha Allah, mu nekk conférence boo xam ni nag ku fa ñëw di nga kontaan, parce que kaddu yi fa jëb yëpp ay kaddu sant ak ngërëm la jëmale ci sëriñ bi, ñaanal ko ci taxawaayam ci réew mi ak ci àdduna, ci taxawaayam ci diine bi surtout. Gars yi insisté nañ bu baax a baax ci taxawaayam ci diine bi ak social bi nga xam ne mi ngi koy def ci Sénégal, di ko def ci àdduna également, muy Alaaji Thierno Moule Sow, nga xam ni ci kam ñu yónni woon mooy Pape Sy, moom it mu am taxawaay bu am solo, macha Allah. Ci noonu sax tableau bi ngeen gis suñu yaay soxna Ajaratu Mariama Kamara ak sëriñ bi, macha Allah, moom lañ ñu fa jox pour ñu indil ko sëriñ bi, macha Allah. Kon defe naa ni tungu ne du teew ñuy nataal. Alseyni, yow yaa jiite woon délégation bi, ñu ngi lay ziaraat bu baax a baax, di la jébbal micro bi rek.
Waaw, jërëjëf Moustapha. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu yëpp, di jiite nuyu bi suñu sëriñ, suñu wasila, El Hadj Thierno Moule Sow, le roi de la médecine traditionnelle du monde, le king of the king, le maréchal, borom butu Allah Muhammad, borom samsi samrusi, buur jinnay. Macha Allah, di nuyu la princesse Madame Sow la reine, di ko ziar bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu prince Moule, le futur des rois, di ko ziar bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu Ajaratu Mariama Kamara, di ko ziar bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm. Waa di nuyu Moule Moule yëpp, macha Allah. Waa di nuyu association Thierno Moule Family Darou Laye pour le développement et l'entraide. Waa di ko dalee si jëwriñ, macha Allah, soxna Khadijata Ba, macha Allah, Gilay Sey, Mama Kadi Mboup, Mama Tunkara ak membre association yëpp, membre de bureau yi, bàyyiwuma si kenn. Di nuyu aussi association Darou Laye bu international, di ko dalee si jëwriñ tonton Sosek Oumar, macha Allah, tonton Babacar Sonko, soxna Fama Sow, macha Allah, Dikel Sow, macha Allah. Di nuyu yëpp daal, membre yëpp, bàyyiwuma si kenn. Di nuyu association Sénégal bi mu aussi, di ko dalee si jëwriñ bi soxna Mariatou Mané ak membre yi fi nekk yëpp, incha Allah. Vraiment di am kontaan ak mbégte bu baax a baax, macha Allah. Donc ginnaaw bu nga xamante sëriñ bi daf ñu yebaloon fale Sébikotane, dañ ko tuddee foofu benn conférence, macha Allah. Ku ko tuddee conférence bi noonu mu nekk ku nga xamante moom moo doon jàngal Madame Sow, Madame Sow la reine, moom moo ko jàngal alxuraan ba mu mokk, macha Allah. Vraiment après comme que chaque année da koy def, année bii nii mu tuddee ko sëriñ bi, sëriñ bi am si kontaan ak mbégte bu baax a baax, macha Allah. Bu mu ko tuddee, vraiment yebal ñu foofu, parce que moom si boppam moo bëggoon ñëw, comme que liggéey bi, xam ngeen ne sëriñ bi moom, macha Allah, suba ngoon mu ngi si jaamu Yàlla yi, macha Allah. Temps bi moo ko permettre loon, mais la prochaine fois, incha Allah, dina fekke le tout, incha Allah, te bis bi, ndax bis bi vraiment bis bu mag la, macha Allah. Di nuyu oustaz bi, oustaz Papa Sy, maa ngi koy nuyu bu baax baax, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm.
Vraiment di am kontaan ak mbégte bu baax a baax. Bu ñu demee foofu vraiment si ndigal sëriñ bi, donc sëriñ bi yebaloon nañu foofu, macha Allah, ñu ànd ak délégation bu fort, macha Allah. Moustapha Fall si délégation yi la bokkoon, doyen Aziz délégation yi, macha Allah, ak caméraman yi. Donc ñu yóbbaale caméra yi, ñu filmer lépp, macha Allah. Vraiment bu ñu demee foofu aussi, oustaz aussi dalal nañ su jàmm, macha Allah, accueilli nañ bu baax a baax, macha Allah, teral nañ, lekk nañ ba suur, naan nañ ba doyal, macha Allah, am nañ jàmm vraiment. Waaw, sant na aussi sëriñ bi si teewaayam bi foofu, rafetlu na ko bu baax a baax, macha Allah. Donc yëkkati na ay kaddu yi nga xamante kaddu yu am solo. Taalibe aussi vraiment gis ngeen ne zikar na foofu sëriñ bi zikar yu neex, macha Allah. Kilifa diine yëpp presque daje nañ, ustaas yu bare bare, macha Allah, daje nañ si bis bi. Vraiment nekk bis bu nga xamante bis bu amul fenn, macha Allah, parce que gis ngeen ne ustaas aussi si kaddu papa Madame Sow la reine, dégg ngeen ne macha Allah am na ay enseignants ñi nga xamante gën nañ foofu, macha Allah, am na ay étudiants aussi nga xamante vraiment ñu ngi foofu, ak taalibe yi nga xamante vraiment ñoom yëpp dañoo mokkal alquran. Soo déggee rek, macha Allah, c'est waxtaan yi vraiment am na solo lool, macha Allah. Donc loolu noonu dañ koy santaate sëriñ bu baax baax ginnaaw bu ñu yebaloon foofu. Bu ñu demee aussi oustaz aussi vraiment fedde na kóllëre ak moom, defar tableau bi, macha Allah, mu ne ñu jox ko sëriñ bi, macha Allah. Vraiment mu ne gis na sëriñ bi lu mu fonkee yaayam, gis na aussi yaayam lu mu ko fonkee, macha Allah. Loolu moo ko gën a marqué si sëriñ bi, loolu moo ko gën a moo tax mu téye sëriñ bi aussi. Vraiment yaayam fonk na ko, yëkkati na ko, vraiment ko yaayam yëkkati moom kenn mënu ko suufee, macha Allah. Waaw, macha Allah, rawatina lépp sëriñ bi yàlla ak yeneen bi la. Donc loolu la quoi, macha Allah. Léegi sëriñ bi ñu jébbal la tableau bi.
Macha Allah. Macha Allah.
Gis ngeen tableau bi.
Macha Allah. Macha Allah. Macha Allah.
Ok, jox ko micro.
Waaw.
Macha Allah, sëriñ bi ñu ngi lay ziaraat di la jox sa wàccuwaay, kon di la jébbal micro bi rek ci li nga xam ni jox nañ la ko, macha Allah.
Acca, bismillah.
Waaw, jërëjëf. Alhamdulilahi rabbil alamin. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Wala xawla wala quwata illa billahi azim. Di am kontante ak mbégte lool. Ndeysaan Oustaz Pape Sy ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Sébikotane yëpp, di nuyu suma goro yi soo fi ja, di nuyu macha Allah soxna Ummi, di nuyu suma soxna madame Sow la reine, di nuyu ajaratu Mariama Kamara. Di kontaan bu baax a baax nag, di jéggalu aussi ci waa Sébi yëpp ndeysaan, ndax nag bëggoon naa ñëw trop waaye ma amoon xat-xat tuuti, vraiment jàppoon moo tax mënuma woon ñëw. Ma yebal nag suma délégation ku mel ni Alseyni Silla Moule, vraiment ànd ak ñoom Moustapha le journaliste ak doyen, vraiment ñoom ñu dem vraiment représenté ma foofu. Vraiment macha Allah, ñu fekk fa ay nit ñu baax, vraiment ñu teral leen, vraiment tatagal leen, vraiment macha Allah. Bëggoon nañ ñëw lool waaye xam nga ñun saa su ne parfois dañuy xaw a xat lool nag, waaye suñu xol ak suñu xel yépp a ngi woon foofu ndeysaan, macha Allah. Waaye nag yoon du yem ci benn, di jéggalu aussi ndax am na ñu bëri ñi nga xamante ne ndeysaan bëggoon nañ ma fa gis, ñu bëri def nañ déplacement dérangement pour ñëw gis ma, ndax dañ ne sëriñ bi day ñëw ndeysaan. Ñu bëri sax ñëwoon nañ fa ngir man, waaye maa ngi leen di jéggalu. Beneen yoone incha Allah mooy dàq bu soobee suñu borom. Di kontaan bu baax nag ci xale yi, ci ndongo daara yi. Vraiment gis nañ recette yi rafet na, gis nañ aussi waaraate yi, gis nañ ne macha Allah oustaz bi oustaz bu qualifié la vraiment macha Allah, ndax suma soxna moo ko jàngal vraiment ba nouveau BFM moo ko jàngal ba mu wàccee, mooy madame Sow la reine, ba pare ñu bàyyile ko vraiment mu maye ko. Kon xam nga ne kooku vraiment goro la, kooku mbokk la, te lu ma xewle aussi day ñëw vraiment macha Allah, mu am yëg-yëg nag parale ma ko macha Allah, maak madame Sow mu parale ma ko macha Allah, marraine ko madame Sow vraiment macha Allah. Kontaan nañ oustaz, di la ñaanal bu baax, déwén yàlla na gën a yaatu macha Allah. Di kontaan bu baax nag vraiment, de gis nañ ne sax yëkkati nañ foofu vraiment, defal ñu fi ay taalif yi am solo. Vraiment loolu kontaan nañ ci, vraiment bëgg nañ lool, seetaan naa lépp rafet na. Yàlla na gën a yokk, yàlla na gën a yaatu, ndax nag mbir mi da nga cee yàgg.
Macha Allah, nii rek lay war a mën a demee. Vraiment ñoo ngi lay ñaanal bu baax, di nuyu waa Sébikotane yëpp, di am kontaante ak mbégte lool, di leen jéggaluwaat encore. Waroon naa ñëw mais dama jàppoon lool, am xat-xat, waaye prochaine fois incha Allah dinañ ñëw. Kon nag mu defal ma aussi benn cadeau bu rëy nga xamante ne maag Ajaratu Mariama Kamara ñoo nekk nii ndeysaan. Fii ci laylatul xadr bi la woon ndeysaan, mooy ba ñu yéegee ci limousine ba, vraiment ànd jóge suma kër dox ndànk di ñëw ak limousine bi. Vraiment ñu ñëw macha Allah ak palmaanam bu rafet boobu macha Allah. Ma waxoon madame Sow na ko commandé palmaan bu rafet, palmaan baa ngi noonu ak takkaay yëpp macha Allah, yaa ngi lool, doon jigéen ji yiw vraiment macha Allah. Ñu ànd noonu, gis ngeen la xalif moo nekk noonu ndeysaan. Ñu ñëw vraiment mu am kontaan ak mbégte, am feer lool ni ma mel ci moom ak ni ma ko buggee. Defe naa ne loolu ñëpp xam nañ ko, awma ci moom sago yërmande macha Allah. Mu kontaan ci doomam, am na ay doom yu bari waaye cofeel bi ma am ci moom ak mbëggeel bi ma am ci moom, moom xam na ko. Defe naa ne wax na ba àdduna bi yëpp dégg nañ ko ni ma mel ci moom depuis ma nekkee xale, aw ma woon dara, ca laa ko bëgg vraiment, di ko defal teraanga, di ko defal lu ne vraiment. Bu ma demee ba am nag vraiment du ko bett. Moo tax saa su ne ñu koy jàppale, di ko defal lu ne vraiment. Bëgguñu mu xiif, bëgguñu mu mar. Bu feebaree ñu yóbbu ko ci ay cliniques yi mag, vraiment ñu xool ko, bindal ko ay garab, toppatoo ko macha Allah. Mu kontaan ci doomam rek, ndax nag kenn ku ne day ñaan Yàlla sa doom vraiment mu nekk doom bi nga xamante ne adduna bi yëpp ñoo ko ñu ma lay jariñ. Waaw, moo tax mu bég yëkkati suma loxo noonu. Mais ba mu yëkkatee suma loxo bi ma dóor Allahu wahidun bi noonu, gis nga ko, ma xam ne Allahu wahidun bi laa dóor noonu ba pare joxoñ ko ko ne ko yow la macha Allah, da ngaa liggéey sama kër baay, moo tax nga jur ku mel ni Thierno Moule Sow. Moo tax ma joxoñ ko noonu, gis nga loxo bi joxoñ bi loolu la. Dafa yëkkati sama loxo mu ne ma yow la, sama xol sedd na ci yow, kontaan naa ci yow. Ma ne du kenn ku dul Yàlla, ma def Allahu wahidun bi, gis nga, moo tax ñu indil ma fi Allahu bi ci kaw, Yàlla kenn la. Ma joxoñ ko ko, ma ne ko yaa ko liggéey, yaa ko liggéey, ndax jigéen boo liggéey sa kër ndey, sa kër baay, boo liggéeyee sa jëkkër rek lii ngay am macha Allah. Muy suma xarit lool nag, Ajaratu Mariama Kamara, muy suma waajur vraiment, mu bëgg ko lool, mu bëgg ma macha Allah. Waaye man moom xam nga ne moom dëgg moo ma yàq. Man ku ma àndal boo defee erreur dama lay wax après pare naa ci. Mu xam ma ci dëggu nag, ndax boo xoolee benn vidéo sax wax na ko, mu ne sëriñ bi ku dëggu la, bu la waxee lii da koy def rek da koy def, bu la nee lii du ko def du ko def. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax fan bu gudd bu ànd ak wér, di kontaan bu baax ci tableau bi. Maa ngi préparé clinique ba bu ngande sax, maa ngi koy waajal foofu far Oustaz defal ma lii tamit. Xam nga ne lii lu rafet la. Kon nag Oustaz kontaan nañ, jox nga ma lu sedd xol, jox nga ma lu ma kontaan, mooy Ajaratu Mariama Kamara, ndax moom rek laa fi dese macha Allah. Suñu bàyyi Alaaji Mamadou Ali Sow jiit nañu, yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko aljanna. Kon nag moom rek la ñu fi dese, di ko ñaanal rek mu am fan bu gudd, mu am wér. Moo tax du ma bëgg mu manqué dara, lu mu bëgg rek maa ngi ci macha Allah. Démb rek maa ngi wax ak madame Sow, vraiment ñu préparé ko tabaski bi macha Allah, jëndal ko 7 mètres jasineer, préparé comme d'habitude rek ak yu ñu war a def yëpp. Kon nag ñoo ngi koy ñaanal fan bu gudd bu ànd ak wér. Maa ngi am kontaante ak mbégte, di ñaanal Sénégal yëpp jàmm macha Allah. Nañuy bëgg waajur yi, nañuy toppatoo waajur yi, nañuy sàmm waajur yi. Doom day juum, waajur day juum, waajur bu juumee nga wax ko ko, ngeen delluwaat, loolu la, parce que aduna noonu la. Di kontaan, di ñaanal ñëpp jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, amati nañ mbégte saa su ne rek di fësal suñu kàddu ci sëriñ bi macha Allah. Dégg ngeen li mu wax nag Kara, loolu dafa am solo. Defe naa ni ñi ngi bëgg a yàgg ci kër gi. Ah, defe naa ni li mu wax ci yaay dafa am solo, te xam ngeen ni sëriñ bi, gis ngeen témoignage yi nga xam ni saa su ne suñu yaay soxna Ajaratu Mariama Kamara dina koy wax ci sëriñ bi. Ah, kon defe naa ni jur na ab waliw avant muy juddu macha Allah. Ngeen gis li nga taxawaay bi nga xam ni moom la doom di taxaw ci waajuram, nga xam ni mère bi suñu yaay manqué lu dara, sëriñ bi di ko taxaw guddi, di ko taxaw bëccëg comme ni mu ko waxee. Moo tax sëriñ bi defe naa ni ndam rek lay am saa su ne, ku mu seqal làng gi, ku mu seqal diggi géew bi daan la. Moo tax defe naa ni nekk ci vidéo yi di wax ah daan te demoo ci làmb ja, ku daan kaw ngay féete, waaye daw ba daan ba pare nekk ci ñu nga tëdd ci suuf, ñu toog ci sa kaw biir bi. Ah, defe naa ni lii sëriñ bi wax léegi Defe naa ni loolu mooy dëgg, ku daan ci kaw ngay féete, te àdduna yëpp teg nañ bët ka ni macha Allah kenn du Alaaji Thierno Moule Sow, nga xam ni mooy borom social, jàppale Sénégal, jàppale bitim réew, moo baax ci ñi ngi feebar, ñi nga xam ni dañu am ordonnance di ñëw fii ci kër gi, di joxe dépense, di ko def ci sutura, di ko def ngir Yàlla tax. Kon defe naa ni sëriñ bi nag amal na àdduna njëriñ, macha Allah. Moo tax nag nit ñi saa su ne dañ koy ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, parce que kuy taxawu àdduna, kii taxaw nekk ci mbirum social, kooku la nit ñi soxla, macha Allah. Kon saa su ne rek dañu am mbégte di ànd ak yéen ci télé bu mag bi nga xam ne mooy TMS TV, nga xam ne moo làmbook njëriñ. Kon suñu mbokku internet yi, suñu mbokku téléspectateurs yi, ngeen teg foofu seen loxo ba ci kanam ñu ñëwaat ak le maréchal, l'empereur, le bourreau des dëmm, le roi médecine traditionnelle du monde, the king of the all of the king, di Alaaji Thierno Moule Sow.
Waaw, jërëjëf. Xam naa comme waxtu wi dafa xaw a xat, dañuy boole ñëpp jaajëfal leen, marraine bi ak parrain bi. Thierno Moule suñu goro la, ñoo ko may soxna. Kii it suñu goro la. Bon, ñaari goro la ñu boole jagle leen bés bi tey. Tàccu leen loolu. Yàlla yóbbu leen ci jàmm. Dañ leen bëggoon defal ñaan, waaye Thierno Moule amuñu feyam, taxawul nañu côté biir ak biti, mu féete ñu fépp nag. Moo tax bés bi mënu koo ñàkk moom ak Thierno Moule, ndax Thierno Moule amul bésu teraanga bu muy am te ñun duñ ko fekkee. Gërëm nañu leen, jaajëfal nañ leen, kontaan nañ ci yéen. Comme temps bi dafa xat, dañuy wax Yàlla Yàlla yóbbu leen ci jàmm. Su ko defee rek, Imam Malick defal leen ñaan rek mu gungewaale leen, incha Allah.